Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Asalaamaaleykum chers internautes Univers Info TV, di leen bëgg bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, waaye tamit di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen. Tey nag ku ne gis nga ni ak lu lamb di xew, moo tax ñu daal di ñëw nag seet si ki nga xam ne mooy Zap TV, mu nekk xarit bu sore sore ci nga xam ne moo di Ada Fass. Ginnaaw bi ñu ajee seen mbër nag, dox la na yoon ñu daal dem seen révélation, waaye tamit ñu xam li nga xam ne mooy cause bi bu jaree sax, parce que un an tamit dafa bari trop. Donc sans plus tarder dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu jëm ci li nga xam ne mooy waxtaan bi.
Waaw, maa ngi sant bu baax, di la bëggee ñu déplacé wu ñëw fii. Xam nga foo jógee nga fi ma jógee sori na trop. Waaw, di bëggee Ndakaaru yëpp. Waaw, di ne woon si billah bismillah ñëwoon Yàlla. Waaw, di nuyu ñëpp ci vendredi bi, di la dalal ak jàmm daal.
Ku xam sa diggante ak Ada Fass, nekk na diggante boo xam ne macha Allah. Tey boo ñu ci doon wax ñun ñaar seen relation.
Waaw, Ada Fass suñu relation nag dafa doon loo xam ne dañoo am deret bu ñu bokk ba pare. Question deret ba ma nee deret mooy Fass bi bu ñu bokk ba pare mu nekk sama petit frère. Maanaam ay jaar-jaar yu ma ànd ak moom yu sori yoo xam ne mën ma ko wax fii, yàgg défendre Ada Fass ba mu yegg si fu mu yegg si nii tey daal.
Ñu gis ko digganteem ak góor gi, macha Allah, Yàlla may ko ci moom, waaye ci boobu nag dañ ko ci dagg, ndax dañ ko ci aj un an, ndax mystique bi nga xam doon na ko utiliser ak heure bi nga xam ne
Waaw, tey bu ñuy waxtaan ci làmb, maanaam Ada Fass Ndakaaru da ko yokk. Tey bu ñu demee bu Ada Fass di bëri guy gi nga xam ne mooy buntu làmb Sénégal, ba Ada Fass may ko ndam, ba Yàlla may ko ndam, kon loolu dañ koy sant. Mais nag di wax gars yi ne Ada Fass balaa moo bëri, ñun dañoo def suñuy xalaat, suñu estafam amul ay affaires yoo xam ne dañoo dem fu ne dem jëli ji ko mystiquement, dem Casamance, dem Guinée Bissau, dem maanaam am na yoo xam ne bëgguma ko sa wax, mais dama koy wax pour mu leer quoi. Dem dëkk ñag yi, dem fu ne ci àdduna, yéeg avion wàcc, dem indi mystique ñëw. Kon loolu noonu Ada Fass boo ko sàgganee ba sangoo ko dugg ci géew bi te sangoo noonu, buñ ko daanee moom moo xam. Nag nit da ngay nekk responsable. Bu ñu boo demee ba ay nit ñoo nga yónni leen ñu dem jëli la ay affaire ñoo teg, balaa ngaa def dara da ngay nekk responsable, dem sangu lu nga war a sangu yëpp, dugg ci géew gi, loo fa fekk nag nga xam ne Yàlla moo la ko may, mais lu nga war a def yow da ngay def. Combat bi combat buntu la, combat àdduna la, te combat la boo xam ne Ada Fass àdduna ala kul ali du ci bàyyi un franc, du ci bàyyi dara. Lépp lu mu war a def balaa mu dugg ci géew da koy def. Tey jii nag tardement bi gaa ngi ciy wax, mais nag mbër bu ne tardé na fi, mbër bu ne tardé na dugg ci géew bi. Mais Ada Fass tey jii moom combat bi nga xam ne comme mooy combat royal am, mooy combat àdduna am, mooy combat buntam, du ñëw sor ko day def nànk, xool na lay dalee pour Yàlla may ko ndam. Lu mu war a def yëpp foog mu def ko balaa dugg ci géew gi. Bu defee loo xam ne waru ko def ba dugg ci géew gi ba am problème, boobaa ñun day dal ci kawam, tey ragaluñu dal ci kawam. Moom bu defee lu mu warul def, ñun dañuy dal ci kawam. Mais ñun bu ñu yónnee ba ñu dem defi li ñu war a defi ba ñëw, kon moom il a intérêt mu def lu mu war a def pour ñun ñu xam ne kii def na lu mu war a def. Bu duggee ci géew bi, lu ko Yàlla may nag mu jël. Waaw, foofu laay waxee.
Ci noonu gis nañu Fadam def na sortie, nee na carrément Ada Fass ñu ko war a conseillé, mën nañ ko bañ wax ni ko lamb ji 100% bi yëpp du mystique, parce que nee na doole bi ak entraînement bi mu ngi ci moom, mais ni ñu koy conseillé loolu mën na yàq ci lambam wala ci carrière am lu bari bari. En tant que Fadam, ni mu xamee lamb.
Waaw, Fadam mën na xam làmb, mën na wax ay waxam, mais moom gënuñoo xam làmb tamit quoi. Fadam nit la nii rek, mais gënuñoo xam làmb. Fadam tey bu waxee loolu noonu mooy moom ci côté am la waxee. Ñun Ada Fass mën na bëre, doole lay yokk ak mystique, mais ñëpp xam nañ ko. Ma ne la ñoom Modou Lo dañ doon forcer seen gàllaaj bu ñu paree. Tey ji Yàlla bu dogalee ba Ada Fass toll foofu nag, gaa yi dañ ko war a may jàmmam. Yaa may dégg? Modou Lo dafa dem ba am lu muy am ci àdduna, doog a xaw a rejeté gàllaaj. Te ba tey jii nii mu ngi mystique lu wow lu xeere, barke Serigne Touba Mbacké. Mais Ada Fass bu demee ba tey mu toll fii, ñu naan dafa bëri gàllaaj, dafa bëri nii, dafa bëri laa, dafa bëri laa, ñoom noonu dañuy nax seen bopp. Ada Fass combat bi di ñëw lay gën a sotteeku, barke Serigne Touba.
Waaw, loolu moom pour mu leer seen bët. Bu dee ñoom dafa am lu ñuy xaani xaani ci booy bi, nañ xam ne ñun fu ñu war a dem dañ fay demaat, te ñu war a indi dañ koy indi. Ada Fass mu war a sanguwaat combat bii di ñëw, xam nga kañ lay doon, mais bii di ñëw Ada day sangu lu ëpp lu mu sangu nii. Loolu maa la ko wax tey, waaw.
Mais nee na Yékini gisoon nañ ko fi nekk roi des arènes, lu cumbukaayam bari bari bari, mais daawul dépassé loo xam ne tey jii dafay jaaxal nit ñi, te ñooñu la Ada Fass war a def royukaay, ñooñu ci ñooñu la war a xool parce que capacité bi nekk ci ñoom mi ngi ci moom.
Waaw, tey dëgg la, loolu dëgg la. Ay Yékini ñoo gën a mystique Ada Fass. Gars yi dañu xamul quoi, gars yi dañuy wax nii rek xamuñu. Yékini ñun, Yékini Fass fii def na fi lu ne. Yékini magom mu ngi Fass fii benteñee koñu Ada Fass. Ada Fass judduwul ci ay caaxaan de, dafa juddu koñ boo xam ne ay mbër fi dëkk ba Manga 2, koñu Ada Fass la doon ngemboo di defee lépp. Am ñoo xam ne ñu bëri xamuñu ko. Ginnaaw làmb fii Eumeu Sène mii nga xam ne incha allah moom la ñu bëgg mu may ñu sens, fii la doon ñëw di bëre fii, musu am ndam, musu am ndam. Kon Ada bu duggee ci làmb, gars yi di xuun di ŋaani ŋaani rek di dof doflu. Kon nañ nekk ay nit, ñun du ñu mayee dara. Waaw, fu loolu fu mu lekk ci kanamu nit ñi. Yékini maa koy nuyu de passage, suñu grand la, suñu lépp la. Tey ji royukaay la. Yékini moo gën a mystique Ada Fass fuuf. Ada Fass defagul dara ci làmb, maa la defagul dara. Tey ji lu Yékini def noonu, maanaam day tudd la def, ñun dañuy def lu làmb ji moo toll foofu quoi. Làmb ji jamono ji moo ñoom Yékini, maanaam tey ji lu ñoom lu ñu doon def ci làmb ak làmb ji fu mu toll nii, fu ko Ada Fass yóbbu du benn. Ada Fass foog mu am ay affaires yu mu innové, ay affaires yu bees yu mu indi pour mu leer ci kanamu ñëpp. Waaw, loolu la daal.
Mais ci un an yi nag du am lu benn impact boo xam da ko def carrière, parce que ñu aj ko un an te gisoon nañ ci Ada Fass li mu génnee ñëwaat amaat combat, nit ñi am ci moom yaakaar bare bare, ñu aj ko un an.
Waaw, man aj bi nag ba léegi man gëmuma ko quoi, gëmuma ko. Su ma déggoon président CNG wala kenn génn ne Ada Fass aj nañ ko temps, mais ñoom dañuy bind ci ay journal naan dañu aj Ada Fass. Mais nag bu ñu ko ajee, ñun amuñu leneen lu dul CNG ñu ñaan leen ne xam ni xale bi xale la, dafa juum rek. Xam nga yenn ni tamit ay nit Dakar bu la yebee nga dem làmb ja, ñu am ay tetal ñu lay jox defoo ko, xam nga rek day métti ci yow quoi. Moo tax booy bi jël temps am def lu mu war a def. Mais loolu noonu ñu ngi ciy ñaan làmb Sénégal, ñu ngi ciy ñaan ñëpp, ñu ngi ciy ñaan Gris Bordeaux, ndaanaan yi nga xam ne ñoo nekk biir Fass ak Ndakaaru, Père Bécaye Mbaye, yaa may dégg, Tafa Gueye, ñu ngi ñaan, ñu ñaan ñi nga xam ne ñoom jege nañ CNG, Aziz Ndiaye, ñu leen di ñaan, yaa may dégg, su ma limee damay juum, yaa may dégg, képp ku ci mën a def ay ñaan nga def ko ci. Le fait Ada Fass aj ñu ko aj nii dafa bëri, bu dee dañ ko aj, aj ñu ko aj dañ ko bëri, nañ ñu may rek ngir Yàlla wala suuli, parce que Ada Fass jamono ji entreprise de biir Ndakaaru, biir Sénégal sa laay wax. Ada Fass tey ji bu amee combat, xel yi bëri day dal, am ñoo xam dañuy defar ay tiset, ñuy defar ay mbiib, ñuy defar lu ne di ko jaay. Loolu noonu mu ngi créé, Ada Fass mu ngi créé emploi. Ada Fass jamono ji entreprise biir Ndakaaru, bu ñu ko xañee mooy xañ nañ Ndakaaru, foofu laay waxee.
Modou Mbaye en tant que communicateur xam na tam bari bari mu daal di génn am lu mu ci wax, est-ce que tamit loolu waxam la wala soit da ko teg ci yoon?
Waaw, mais Modou Mbaye boo loolu mooy teg ko ci yoon. Modou Mbaye nag sama wax ci moom du bëri, ndax xale na ni man presque ñoo démarré ndoo fii. Waaw, Yàlla am nu mu ko may nag, ñu nangul ko ko. Waaw, mu topp ay tànku baayam ba mu yegg si fii. Moom àdduna dañ koy déglu, bu demee ba wax lii mooy ñun waa Fass duñ ko rafetlu. Ndax waa Fass ku ne nit fu ne mu may wooyee ne ma Zap, dégg nga lu Modou Mbaye wax? Mais dégg naa ko bu baax a baax. Ñu ne lan nga wax ci loolu?
Mën nga ci jaaraat ci li mu wax.
Non, dafa ne Ada Fass nu mu tuddati, Ada Fass mbër bu ndaw la, te Ada Fass du mbër bu ndaw, da wàññi gàllaaj yi, te Ada Fass bu soobee Yàlla du wàññi gàllaaj yi, day gën a yokk. Nan Ada Fass CNG dañ koo aj un an, moom dafa ci d'accord ba pare yëkkati loxo bi, loolu rek suspect la, loolu warul def loolu. Loolu dafay damay yaakaar ne moom dañuy iñaane ba pare naan CNG aj nañ la un an te kenn mënul wax ba ñu aji la, amoo lenn loo mën a def ba ñu aji la. Loolu noonu bi wax loolu day influencé moom. Làmb dafa am fu mu toll ci làmb, fu àdduna di ko séntu ci ay wax. Bu mu waxee noonu, bu waxee noonu rek ñun dañuy duñ ko rafetlu. Te Ndakaaru yëpp rafetlu nañu ko. Man fu ne ñu may woowee téléphone ne ma sawaay lu mu wax nii lan nga ci gis Zap? Ma ne kii dafa wax lu ko neex, waaye dina xam ne lii mu wax nii dina ko tuub. Waaw, Ada Fass dañ ko aj, moom ànd na ci, moom da koy tuub par force, ndax lu mu wax du yoon. Ndax tey ji ñun xam nañ ne moom day daw peloton di génn di am ñeneen ñu muy favoriser suñu diggante, te ñun ay jàmbaar lañu. Ñun képp ku ñu bàyyi da ngay ñëwaat par force la loolu. Waaw, ñun nag duñ ko ci baal dara. Li mu wax nii ci lay tax nag dañuy tàggoog moom. Waaw, na dem ñu dem. Ndax Fass fu ne la doon ñëw, ñu koy may ay interview lu ne, mais tey jii mu ngi def loo xam ne sawaay lu bëri mun na ko xañ. Lii wax ji na ko tuub, ndax lii nii ñun rafetlu wuñu ko. Foofu laay waxee.
Bi mu amee, yow en tant que nga ni xamante ngeen yéen ñaar, yëkkati nga sa téléphone woote wala dox nga ci benn jéego?
Waaw, mais Modou Mbaye dama ko woo. Modou Mbaye tey bu seetul dara dem wax loolu, te ñun ñu nekk ay gayanam dëkk Fass fii, moom mu dëkk Grand Dakar, ñu yàgg Dakar, Ndakaaru yëpp ko moom, Dakar yëpp ko yëpp ñu mu def lu ko neex. Lu tax ma koy woo? Du ma ko woo. Su ma ko wooyee, est-ce que dama jël sax? Waaw, su ma ko wooyee, est-ce que dama jël? Mais su ma jëlul it, moom la rek, ndax ñun lu ñu communication bu ñu war a def, ñun Ada Fass ñoo gérer communication am te daw ñu dara. Lépp lu waay def tey jii, Boucher une bële passé dafa am wax ju ma wax naan Ada Fass guy gee ko doole peese Ada Fass, am ay wax waa Ndakaaru yëpp ñaawlu ko. Kenn dégguma ma génn wax, ndax xam la ma tax Boucher dëkkul Ndakaaru, fu muy banlieue la dëkk, am na droit faral mbëru banlieue. Mais Modou Mbaye su ma ko defee damay dal ci kawam. Mu kenn yow Ndakaaru nga war a faral, di question faral ba mu leer sax, mais Ndakaaru xamal looy wax ci ñoom, ndax yow fii nga dëkk, sa baab fii la dëkk, fii la yàgg nekk nag, langal ko ay Tafa Gueye, ay Mbaye Gueye, ba tey jii Yàlla def lu gën. Mais yow tey jii mbëru Ndakaaru yi, même boo leen faralul, da leen di protéger. Foofu laay waxee. Waaw, foofu laay waxee daal. Mu ngi noonu.
Mais bi loolu amee, yow sànq sa biir wax ne nga aj bi gisagoo waa CNG pour wax ci Ada Fass, est-ce que jot na ko li ko war a
Waaw, Ada Fass, waaw, jot na am interview bu ko pël jël, mu ngi ciy wax. Waaw, Ada Fass ndeysaan nee na man xale laa, jàppale leen ma, loolu la wax. Xale la, dafa am nekk ci ginnaawam, Ndakaaru soxla ko, aduna soxla ko, booy yaakaar ci moom, ñëpp yaakaar ci moom, aduna yaakaar ci moom. Nañ ko dimbale, jàppale ko, aji ko, comprendre nga, amandre ko sax. Man loolu laa yaakaaroon, ama Alpha dañ koy amandre, mais aj bi Ada Fass ci ay tolof tolof ñu jógee, bu ko gars yi jàppale, bu ñu ko xañ ngir Yàlla wala suul, nañ xool nu muy rafetee ñu def ko, waaye loolu ñu gënal quoi.
Tey ci tolof tolof bi nga xam ne jóge na fa, en tant que mu nekk sa mbër, ah bëgg a ñëwaat tamit ci ndax bi passé gis nañu ko am na ay combat bu baax a baax a baax, am nan ngeen doon préparé li nga xam ne moo di Guy Gi?
Waaw, guy gi nag ñu ko doon préparé préparation bu metti nag. Ada Fass lamb ji lu mu ci daj, koo ko waxul du ko gëm. Billaay wallaay wa tallaay, Ada Fass trois séances la doon def. Ada Fass da doon entraîné, di xëy di dem IFAN, ànd ak booy dem dunia, midi mu dem salle, bu ngoonee mu dem contact lu metti. Am na ay vidéo yoo xam ne dañ koy nëbb, duñ ko génnee. Ada Fass day entraîné laalo bay sëgg di jooy, mais yooyu noonu duñ ko wonee. Loolu tant que Ada Fass amul fenn fu mu yegg ci roi des arènes ak yooyu noonu, yooyu dañ koy téye, réservé ko, ñu xam ne loolu noonu suñu image la yoo xam ne duñ ko pasar pasaree. Woon na Serigne Touba Mbacké, Ada Fass dafa daj lu métti. Nee na guy gi man maa koy daana sama bopp, na gaa yi aju ci kaw, te ñun loolu lañ def, dañoo ñëw aju ci kaw, moom mu wàcc suuf daan guy gi. Gëm-gëm la bu nekk ci moom, te gaynde la. Ñu dañu yàgg ànd ak moom, mi xeexal Ada Fass day xeexal dëkk. Ada Fass muy nekk booy bu ndaw laa la wax, lañ koy génnee, ñu war a xeexee bi, mu xeexee bi moom, nañ def leen nii, mu xeexee bi. Barke Serigne Touba Mbacké. Kon ay lamb yi nii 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 nii, man Ada Fass bu daan bëre di nekk booy di bëre di génn di bëre nii, bii génn damay jooy, damay jooy ba tëdd suuf xataraayu. Moo may ne gaan bul def nii, barke Serigne Touba. Mais léegi jamono jii nii Ada Fass bi bëre damay sañse lu neex, yéeg ci kaw toog daaj, xam ne da koy indi, gaynde la.
Gëm-gëm la wala da nga gis ci moom wala da nga xam ne kii maanaam champion?
Waaw, champion la, parce que le fait bu ñu nekk booy ñu ànd ak moom, mu ñu xam ne kii champion lay doon, ñu yar ko, tette ko, xam nga, def ci moom fit ba Yàlla indi ko fii. Léegi jamono jii nii amatul leen lu ñu tiit ci moom. Kon li ñu waroon tiit Ada Fass contre ay caatu ngéwél, Bébé Bismi, Tapha Mbeur, man yooyu laa doon tiit. Yooyu ay combat yoo xam ne ay combat jànk, combat xale la, yooyu boo ko pertee rek mun na la wàccee. Yooyu noonu la réussir ñëw ci ay Jokkel qualifié 2, laa ilaha illallah, loolu du ay combat wu caaxaan. Yooyu moo nekkoon combat wu àdduna moom, te di réussir na ko ba tey Yàlla tey boole ko Zos, mu daan Zos nga xam ne daan nga ku ne, mu daan Zos, ñëw ci guy gi daan ko. Ada Fass tàggoo nag moom, man bu fi indee roi des arènes sax du ma bett. Barke Serigne Touba Mbacké, Ada Fass moom defal na ma lépp ci àdduna, indi na ma ndam bu ne. Instant toppee ma ko dara, man simil naa ko chapeau, maa la ko loolu.
Mais ñu bëri di wax naan ni que du sàmm li nga xam ne moo di xar ci moom, ndax li nga wax ni ay combat yu yàgg la ko yàgg Ada Fass yàgg bëri.
Non, man Ada Fass nag du lamb de, laa ilaaha illallaah, du lamb de. Lamb boolewuñu de, dafa dugg ci lamb nag yóbbaale ma ci lamb ji. Ndax Ada Fass ay premier combat boo seetee ay vidéo ma naan waa Fass du question bandi bandi, ay bandi lañu. Waaye moo ko nag pour jàpp ne waa Fass ay bandi lañu, déedéet. Lii la, waa Fass ay bandi cerveau lañu. Waa Fass foo leen gis dañuy clean, sangu ba set, sol lu nice, yor cash money seen down, comprendre, dem stade toog jël VIP, toog waxtaan ak nit ñi, kaf foo ree, Ada Fass daan ñu ñibbi. Foofu laa doon waxee.
Mais ñu bëri nag dañuy da jàpp ne su ma waxee nag ay bandi lañ. Non, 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 ñun ay cerveau lañu. Ndakaaru bi ay cerveau lañu. Tey jii Ada Fass dafa am lu mu def, maanaam tey jii lamb dafa deewoon biir Ndakaaru, mu arrondir ko, indi flambeau bi, yëkkati ko ci kaw. Moo tax ngay dégg yenn mbër yi léegi, mbër yu ndaw yi dañuy ñëw tefu ci ginnaaw bën booy mbër bu mag bi pour ñu mën a feeñ. Noonu lay àdduna instant képp ku ci jëriñu. Tey ñun suñu fierté la Ada Fass. Gaa ku la ne du sàmm nitu démboom mooy xamul Ada Fass. Ada Fass ay nitu démboom ñoo nekk nii toog, ñun ñoo yàgg ànd ak moom. Bu muy metti laa wax de, bu muy metti, bu dara dul dara, bu ñuy jënd fonde 200 di ko naan, di ko bokk di ko naan, boobu lañ ànd ak moom. Mais tey jii man Ada Fass bu may ngënte fii musuma ko wax, te dinaa la ko wax parce que lu nga wax moo tax 300 000 yëkkati may ma ko. Te boobu noonu amul kase yi, daa dem kaaw ba ñëw, sama ngënte tax mu ñëw. Kon Ada Fass day sama coloré da bëgg na nitu démboom. Dafa ñëw ne ma gayan léegi nag, ma ne ko maa ngi nii, léegi lu ñu ciy def? Mu ne ma yaa gàlle, ma ne ko waa, ma ne ko waa gàlle. Mu ñëw fii ne ma kaay, ma ne ko nu demee noonu? Muy commencé génne, ma ne ko gayan te du ma la lii, yow mbër nga, xale nga, bul kii. Mu ne ma barki Serigne Touba lii di nga ko jël, sinon ma bàyyi la. Mu génne ma ñetti takku 100 000 francs ne ma am, dama nga jëndi xar. Waaw, di ci nuyuwaale Bassirou nga xam ne moom laa tuddee sama doom. Moom bu may ngënte yëkk na 1 million ak nag bu ngand may ma ko fii ci kanamu ñëpp, ci kanamu waa Fass yëpp, sagal ma, suturaal ma biir Ndakaaru. Maa ngi koy bëggee di ko jaajëfal. Noonu la demee.
Tey ñu bëri bëri nag seen xel dem na ci Eumeu Sène, waaye am na ñu contesté ni dafa teel ci moom.
Non, teelul, teelul. Eumeu Sène moom grand frère la, daf ñuy may sens rek, loolooy làmb. Waaw, yow saay kii Siteu mooy bëre Modou Lo nii de. Siteu lan la def ci làmb? Siteu combat royal lépp amu ci ndam, dañu waxante dëgg. Tey bu ñëwee bay bëre roi des arènes, ñu am nañ droit ëmb bëre kii, bëre Eumeu Sène. Eumeu Sène moom suñu grand la, ñun dañ koy ñaan rek mu may ñu chance, ñun ñu bëre moom, lu ñu am jël. Te xam naa ne moom ndaanaan la, képp ku bëre moom lamb ji day neex, stade bi day fees. Eumeu Sène day dundal lamb. Maa ngi koy nuyu de passage, barke Serigne Touba, alhamdulilah.
Kon yow wóolu nga sa mbër instant bi, kan nga jàpp ne carrément ni Ada Fass war na ko mën a bàyyi si
Waaw, Eumeu Sène, ah, Eumeu Sène la war a bëreel quoi.
Lan moo tax yéen ñu ëpp ci yéen ngeen def choix bi Eumeu Sène?
Ndax Eumeu Sène moo suñu yoonu làmb. Eumeu Sène mooy koo xam ne dañoo daan guy gi, mu bëggoon bëre guy gi, ñu daan guy gi, ñu nag moom ñoo war a bëre. Eumeu Sène dem na bay may chance guy gi, guy gi daanu ci kanam, ci kaw Ada Fass, ci kanam Ada Fass nii, Ada Fass tër ko. Kon Ada Fass Eumeu Sène mooy làmb ji. Loolu moom adduna yoo xam ne ko, amateur yeeg CNG Sénégal yëpp xam nañu Ada Fass Eumeu Sène ñoo war a bëre. Ada Fass waru bëre keneen ku du Eumeu Sène, incha Allah rabbi.
Kon nañu tegg li nga xam ne moom lañ ko teg ngir mu daal di mën a def li nga xam ne moo di combat bi.
Waaw, incha Allah rabbi, ñu ngi ciy ñaan nag waa CNG, di ñaan kilifa Sénégal yëpp ñu jàppale booy bi, xam ne dafa am lu nekk ci ginnaawam, xam ne xale la, dafa juum, comprendre nga. Tey lamb la boo xam ne tamit mënu ko woon ñëw rek yàqamti ko, dafa war a jël temps ba Yàlla may ko ci ndam. Xam nga, ñuy ñaan ñëpp pour ñu jàppale booy bi, xam nga, wàññil ko pen, bu dee sax dañ koy wàññi, ñu wàññi ko. Waaw, dañoo bëggoon moom ñu bàyyi sax, mais bu ñu mënul bàyyi, ñu wàññi ko ngir Yàlla wala suuli. Daneen di ñaan rek, ñun ay ndaw lañu, ay ndaw lañu, du ñu blâmer kenn. CNG lu mu def, ñoom ñooy kilifa lamb ji, lu mu ñu def noonu la. Barki Serigne Touba Mbacké, ñun nag dañ leen di ñaan, dañ ñaan, ay doomu Ndakaar lañu. Lamb dafa dem nag ba nekk si ñun, Ada Fass da ko def ci ñun, mais nag suñu leader ba leen ko jëlee aj ko nag, boobaa xam nga semence bi sax day gën a bëri. Ndax Ada Fass chaque 6 mois dafa war a bëri, chaque 6 mois bëree, koñ bi day yëngatu, Ndakaaru day neex, comprends nga, loolu la daal, foofu laay waxee.
Mu mel ni wóolu ngeen seen mbër instant bi nag, bu dëgg deexee moom moo teg tànk.
Waaw, mooy Ndakaaru nag.
Mooy Ndakaaru.
Mooy Ndakaaru, mooy lamb Sénégal jamono ji. Lamb instant yii nii doo tudd ñetti VIP 4, Ada Fass mooy cinquième bi. Dañu waxante dëgg. Boo nee Modou Lo, ne Balla Gaye, yaa may dégg, boo ndoo Balla Gaye, nu mu tuddati, Eumeu Sène, yeneen mbër yëpp ëpp luñ dara Ada Fass moom ngay indi. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Loolu kenn laal lu mu def moom kenn mu si dara. Waaw, loolu maa la ko wax.
Waaw, mais en tant que staff tamit du yoon ngeen waxtaan ci côté mystique bi, même bu wàññiwul sax mu def li nga xam ne moom la CNG bëgg.
Waaw, dina def lu CNG bëgg, mais musique dañ koy yokk. Bu dee day teel a ñëw sax def lu muy def. Est-ce que xam nga may waxee? Musique bi moom, wax dëgg fa Yàlla, dañ koy gën a yokk.
Mais moo leen indi problème bi, parce que nee nañ tamit ni attend mu nekk mbër mu mag tey jii nii, am fu mu toll ci làmb, def ay entraînement am, c'est pas logique nag muy ñëw problème bu gàllaaj di am ay indi ay failles, comme si dafa mel ni gëmatul boppam.
Non, gëm na boppam, mais dafa am ramb, dafa am ay réalité yu ci ne. Fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Am na mbër yoo xam ne laa la wax nii, bu ñuy bëree un mois doo leen gis, ba ngeen bëgg a teg bët mu taleen. Mais Ada Fass bii bëree day génn ci koñ bi nii dox, day dox, booy mamb ko mu daw ba bët ba maa ngi pare ñib si.
Mais moom Yàlla moo ko may loolu. Tey jii bu ñu demee ba naan dafa war a gàñ wàññi galaaj te war a dugg cour des grands, loolu ñoom dañuy nax seen bopp. Ada Fass du wàññi galaaj. Ada Fass tey jii jamono jii nii ba koy convoqué kon première heure mu ñëw teel a def galaajom yi balaa lamb ji jeex mu def mu jeex. Mais la galaaj yi moom duñ ko wàññi moom. Galaaj yi moom pour ñu wàññi ko moom man gëwuma loolu quoi. Pare wuñ sax pour wàññi ko. Nekkuñu tapet yooyu noonu sax. Gars yi bu ñu jéem a sax ñéem a nelawal naan ay wàññi leen galaaj ak yooyu noonu. Noonu moom nañ xaar ndax galaaj day gën a yokk, ndax day gën a dem galaaj di gën a yokk. Bu demee nag ba jël roi des arènes, waaw, galaaj yi ñu jël ko tegee nag, yaa xam ne Yàlla ñëw na waaw.
Kon Zam, ñu ngi lay jaajëfal. Ana yan conseil ngay bàyyi sa mbër?
Waaw, mbër di ko ne mbër mooy loolu. Ndakaaru dañ laa yëpp, waa Fass dañ la bëgg, Ndakaaru bi dañ la bëggam. Kon fu mu toll nii lépp looy def bàyyi yéen ñu bëri toog dëkkañu sa gàlle ak Benteñe soriwul. Mafia bi ñu ngi Benteñe, génn sa gàlle ñoo bëggee gars yi ba heure bëgg heure noppalu jotee nga dem tëddi. Boo waree entraîné, génnal gars yi gis la, nga dem tërëni. Bul nëbb say entraînement booy yi na booy di gis na yaa ngi entraîné, seen xel di dal. Loolu laa koy conseillé waaw.
Parce que Fadam mi ngi naan li ko may tey jii mooy entraînement ak ñuy ànd ak booy yi, ndax loolu tey bu ko wàññee sax mën na indi lu bari ay impact ci li nga xam ne.
Waaw, loolu dëgg la. Ada Fass bu mu demee ba xam ne dafa war a wàcc sur le terrain wax a booy, da koo def. Bu mu ko defulee gis na lu ko ci fekk. Ada Fass man du ma ko kii de, barke Serigne Touba Mbacké, du ma ko raay raayal de. Bu mu dodofloo ba def lu muy def, dafa dem am ay problème, ay difficultés yu métti, mu xam ne Ndakaaru bi dafa am lu mu laaj, wàcc terrain bi wax ak jaam yi, mu def loolu noonu. Tey moo ko yóbbu fii mu yegg nii. Yaa may dégg? Est-ce que lii mi li mu def nii moo ko yóbbu fu mu yegg nii? Ada Fass day génn këram dox ñëw ci Benteñe, booy mamb ko mu dem am. Yaa may dégg? Buy ñibbi si booy gungewaat ko ba këram. Yéen gis ngeen ful bi vidéo yi, après naa la ko jox, bu dee sax da nga koy monté nga monté waale ko. Barke Serigne Touba Mbacké, tey jii booy loolu lañu bëgg te booy seen xol bu seddee da ngay daan. Wóor na Yàlla, amul secret. Fadam lu muy wax lu bëri dëgg la. Fadam lu muy wax lu bëri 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 dëgg la. Man bu kuy wax lu doo xam ne du dëgg, barke Serigne Touba dama ne du dëgg. Kon Modou Mbaye lu mu waxee naan ay Ada Fass mbër bu ndaw la, ma ne ko Ada Fass du mbër bu ndaw. Ada Fass dugg ko dégg naa nga ne mbër bu ndaw la, xanaa moom ça ne va pas. Ah, na nekk nit moo gën ci moom. Waaw.
Donc Zam, di lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, di nuyu waa Ndakaaru yëpp. Waaw, di remercier nag, nu may remercier nag du bëri ah, ndax lu ma gis nag lu ñu jàppale ci combat bi ñooñu laay wax, parce que xam nga man dama xaw a direct nag. Waaw, ñu bëri ñu may ne ci TikTok beeg YouTube bi, yow Zap, xam nga loo xam da nga koy wax, loo xamul doo ko wax. Te naa ngi remercier Lo, waaw, Mor Lo nga xam ne mooy borom Ndakaaru, borom mairie bi, borom mairie bu mag bi. Gaaynu Barthélémy Dias la, fisom la, léppam la. Waaw, doomu Barthélémy Dias la. Yal na ko Yàlla dimbale, yal na ko Yàlla jàppale. Jàpp na ci combat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Woon na Serigne Touba Mbacké, moom xam naa ne moom laa sañ a taxaw ne jàpp na ci combat bi, ndax moom laa gis. Ku ma gisul nag du ma ko wax nag, man noonu laa mel. Waaw, am na tamit ñoo xam ne tamit su ma limee damay jum, mooy Maaraay, sëñ Mor Abakara, gaynde gi, Baye Fall bi. Yal na sa jàmm yàgg yow gaynde ga. Yow maa ngi gis lépp lu ngay def ci mbër bi te doo ko mos a rëccu. Barke Serigne Touba Mbacké, jàpp teewoo bàyyi. Abakara bul xaddi, xamal ne booy bi dalaa bëgg nga bëgg ko, Ndakaaru bëgg leen, dal daw rek, amul arrêt. Nooree ni staff bi yëpp maa leen di bëggee. Nooree ni Baye Fall bi maa koy siyaar bu baax a baax a baax a baax. Day bàyyi soxnaam tëdd mu ñëw di jàpp ci affaire yi. Ngàtte sama doom nday, yal na la Yàlla defal jàmm. Jëlal ma kii, jëlal ma kii, kii gaynde la, kii dafa bëgg a Ada Fass. Barke Serigne Touba Mbacké, kii lépp lay def ci Ada Fass. Mbakane Zarko bi ki moo ko këfoon cooli nu muy bëree, ki moo ko këfoon Mbakane Zarko bi moo nekk nii. Révélation laa andi may en direct. Waaw, ñu ngi bëggee ñëpp gars yi. Noonu la demee, day daw rek. Ndakaaru bi rek lañ bëgg ñun, amul leneen. Dina waa banlieue bi waaj leen, seen booy bi mu ngi ñëw seen kaw. Siteu moo bu la Modou Lo daane, ñëwal may ñu chance ñu laabale la.
Ah, donc d'ici là, portez-vous très bien. Daw leen gaaw aimer, abonner, partager, liker ngeen di jot information à temps réel. Merci beaucoup.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.